Salaamaaleykum patriotes yi, ziar naa ñëpp. Donc am na lu ndaw loo bëgg a wax rek, mais bu ñu daanu ci piège di def comme ni ko waa APR daan defee, maanaam ni ko Anita, parce que gis naa yenn page yoo xamante ni ay page yu patriote lañu. Ni mu amee ci opposition bi instant bi, ñi nga xamante ni dañoo bëgg a jël place Pape Alé Niang, am ñoo xamante ni dañoo bëgg a jël place su maanaam ay ñeneen ñi nga xam dañ nekkoon ci nguur gi quoi, surtout bu Pape Alé Niang, ñi nekkoon ci opposition, surtout bu Pape Alé Niang. Noonu la amee ñoo xam ne dañoo nekk instant ci pouvoir bi, nekk ci réseaux sociaux yi, bëgg a jël place Anita. Def naa ne booy roy, da ngay roy lu baax, bañ di roy loo xamante ni lu bon la, lu safaan. Am na ñu bëri ñoo xamante ni tëj nañ leen kaso tey, liggéeyu Anita la ak ñeneen ak ñeneen ak waa APR yi nga xamante ni dañ daan toog naan diw recherché, diw recherché ci fen yi kese, diw recherché, diw recherché ci fen yi kese. Surtout page bi ngeen di gis nii, femme bi instant yi nii xam naa ni dafa bëgg a jël place Anita, mooy fi mu toll. Mais booy roy, da ngay roy lu baax. Booy topp nit ñi nga xam ne dañuy topp Pape Alé Niang, bu ko roy Pape Alé Niang, man pour man lu baax la ñuy def, mais nañ ko def ci dëgg, nañ ko def ni ko Pape Alé daan defee, nañ ko def ci dëgg, di ko def ni ko Pape Alé Niang daan defee. Booy roy, da ngay roy lu baax, mais toog bëgg a roy waa APR ci liggéeyu bon yi ñu daan def, jékki-jékki rek jéppi nit ki wala bañ nit ki ci sans raison te tegoo ko fenn, jékki-jékki naan diw recherché, diw recherché ci fenn kese. Ñooñu wax ñu leen recherché, ñu ngi seen kër yi di lekk bu baax, di naan, nekk seen jàmm. Ñi ñu war a recherché, gars yi xam nañ leen bu baax a baax. Ñi ñu war a recherché téye leen, ñu yor milliards yi réew mi sàcc ko, yoroon ay poste de responsabilité, def leen neex ci dëkk bi, xam nañ leen. Na leen gars yi dem recherché, jàpp leen. Mais toog di sosal ay nit, di fenal ay nit, naan diw recherché, diw recherché, loolu moo tegul fenn. Booy roy ci nit, Anita ku koy roy ci ëpp ci ñun ñii toog di roy Anita pour rek position boobu noonu, loolu moom du lu baax. Booy roy, da ngay roy nit kuy def lu baax. Ñu roy Pape Alé Niang, je leur comprends, nañ roy Pape Alé ci lu baax, parce que Pape Alé lu baax la nekkoon ci dëkk bi. Mais toog di sosal ay nit naan diw recherché ci fenn kese, doo ko teg ci benn base pour bëgg procureur. Sénégal dafa changé. Am na koo xam te ne patriote la, instant mi ngi garde à vue parce que dafa offensé un juge, mi ngi ci yoon. Parce que fi mu toll amul nga nekk patriote, amul nga nekk ci opposition, pour def loo war te def, dañ laa war a teg ci yoon. Donc li fi amoon dootu fi amati. Donc kuy roy, na nga roy lu baax te ñu bàyyi di sos, di créer, di wax loo xamante ni dara amu ci.